صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Tànn da nga ciy xamee ne commission bi ñu ngi bàyyi xel jamono ni muy doxee ngir tànn gi ñu tànn tamit nga xam ne ku ne xam ne jamono soxla na ñu waxtaanee ko ci xëttaloo gi nga xam ne jamono xëttaloo na ko, ci lëndëm gi nga xam ne jamono léegi lëndëm na ko ba yegg ci kukk, ci xew-xew yu bare bare yuñ mën a teg baaraam yooyu wane na ko. Bokk na ca rek buñ demee ba am mbooloo moo xam ne dañuy wuyoo diine wala ñuy sol mbubum diine di kocceel mag ñi nga xam ne ci Sénégal moom lu fi taxaw ci diine ñooma, loolu dafay jaadu ñu waxtaanee kon tomb bi fàttali ñu baree baree bari ci wàllu woowu. Duma ci yàgg, waaye dinaa ci joxe tuuti taxaw seetlu ci koo xam ne ñun xam nañ ko depuis 88 laa mos a toog ak moom, mu di ma xamal ne li ko nit ñi di joxoñ ci ay baaraami tuuma ci ne day weddi mag ñi, ku ko ci def rek jàppal ne Masaalik nga ko def, ndax moom nee na lu ne ci moom Masaalikul Jinaan moo ko def ci moom. Daal di xamal ma ne ma yaayam muy waajuram wu jigéen mooy ki ko jàngal Masaalik ba mu jeex, mu door a laxas dem jàng. Waaye bind na benn téere boo xam ne ñu ngi ko tuddee Taqdisul Ashxaas fil fikri suufi, def ardun wa taxlil nangam nangam ala daw il kitaabi wa sunna. Te li ëpp ca lam def ca téere ba mooy weddi mag ñi ak xeeb leen ak xeeb seeni doxin ak seen liggéey yu rëy yooyu nga xam ne def nañ ko ci diine lislaam. Yooyu kon bu ñu tànnee thème bu am solo bi waxtaanee ko, day mel ni dafay dellu ci leeral ak gën a yaatal taxawaayu mag ñooñu leen. Diine jooju nga xam ne ñoom ca la ñuy woote woo, diiney tedd nga la ak diiney farlu, diine la joo xam ne amul feñaak amul tayal, waaye diine la joo xam ne dafay woote jëme ci yitte ju far, ni ko Alxasan ibnul Ali waxee woon ne ku tedd gi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne Yàlla sunu borom daa bëgg mbir yu kawe yi te bañ lool mbir yi nga xam ne dafa suufe. Kon loolu dafa war a tax ñu waxtaanee thème bu am solo boobule. Am na ay borom yitte yu far yoo xam ne seen dund gi yëpp dañ koo feesaloon dell ci liggéeyal Yàlla, liggéeyal Yàlla, waaye jaare ko ci yitte ju kawe. Alquran leeral na ci ñu baree bari, tudd leen, mën naa cee joxe kenn comme misaal, Seydina Nuuhin alayhi salaam. Suñu borom mi ngi koy tudd ci Alquran di wane ne 1000 at yu manki 50 dund na ko di woo aw nitam ci yitte ju far, waaye ñu lànk wan ko ginnaaw, waaye musul sonn mbaa mu tàyyi mbaa mu dellu ginnaaw ci loolu. Ay am saalam bari nañ lool ci Alquran, suñu borom di waxee noonu ci seen taxawaay yooyu nga xam ne ñoom doon nañ ko def. Moo tax benn borom xam-xam ci falasifa yi nee na buñ demee ba jamono ñëw ñu gis yitte yi xaw a wàcc suufe lool, pas-pas yi tamit wàcc, kum dar rek na nga fàttaliku li suñu borom waxoon ne ci Alquran: hum darajatun inda Allahi wallahu basirun bima yaamaluun.
Ndax nee na moom fa bi qadri ma taamalu tarqa, kem li ngay liggéeyee wala kem ni ngay jëfee, kem ni ngay jaamoo sa borom, ci escalier yooyu toll noonu ci ngay jaaree pour dem. Kon bala ñoo sori, ñu xamle lan mooy baat bi, alhimmatu mooy lan ci ni mu séddalikoo. Buñ ne al uluwu, cosaanul baat bi mooy assumuwu wal irtifaa, mooy lu kawe loo xam ne dafa am yëkkatiku, yëkkatikuwaay. Moom la ñuy wax al uluwu ci luga. Bu dee alhimmatu ci luga nag, mooy lépp loo xam ne yitteel na nit ki ba mu dox jëm ca ngir jëf loola. Jëf a ngi nii ci sa kanam, li lay pousser pour nga mën a dem jëf-jëf jooja nam ware, loolu ci luga moom la ñuy tuddee alhimmatu. Nga boole ñaari baat yi, ndax wax naa al uluwu, wax naa alhimmatu, waaye nga boole leen, jox leen définition bi ma wax léegi, mooy uluwul himma ci lislaam mooy lan? Mooy xeeti jikko yu baax yépp seen cosaan mooy moom la ñuy tuddee alhimmatul aliya. Lu mel ni farlu ci mbir mu mën a doon ak dox jëm ci mbooleem xeeti jikko yu baax, loolu moom la ñuy tuddee alhimmatu al aliya. Mën nañ ko woowee tamit yéene ju dëggu ak pas-pas boo xam ne daf lay may nga mën a ràngoo mboolem xeeti ngëneel yi am yépp te rekki mboolem xeeti caay-caay yi nga xam ne am na yépp. Wala nga ne daal jikko la bu am solo boo xam ne buñ ko doon misaal ci parfum, mooy parfum bi gën a neex ci parfum yépp, nga xam ne bakkan bu nekk daf koy bëgg a banamtiku, xol bu nekk tamit da koy bëgg a dund. Ni ko borom xam-xam bi waxee, nee na picc yi ñu xam, buñ leen séenee ci asamaan si ñuy lapp-lappi, seen laaf yaa leen fa yóbbu. Waaye nit ku nekk tamit buñ ko séenee muy jéggi asamaan yi wala muy dellu ci pays borom bi dem ak ñëw, la ko yóbbu ay laafam weesuwul alhimmatu al aliya. Loolu mën nañ ko téye comme définition ci langue arabe bi, waaye comme istilaax bi tamit. Beneen bi mooy alhimmatu al aliya wa makanatuha fi alquran al karim. Ban wàccuwaay wala ban yitte wala ban place la alquran jox baat boobu muy alhimmatu? Ñëw na ci téere bi ay ayaat yu bari lool yoo xam ne dafay soññe ci alhimmatu al aliya, wala dafay nàmm jullit bi ngir yitte mën a nekk yitte ju far wala ju kawe. Delloo ci alquran, dañu gis suñu borom naan: saabiqu ila magfiratin min rabbikum, saabiqu ila magfiratin min rabbikum, wa saari'u ila magfiratin min rabbikum, fastabiqul xayraat, aynama takunu. Yooyu yëpp dafay wane, dafay soññi nit ki ne ko gaawantu leen wala njëkkante leen ci jëf yi nga xam ne dafay maye yitte, day tax nit ki am yitte ju far. Fa firru ilallahi inni lakum minhu nazirun mubin. Boobu nag am na solo lool, ndax fëx leen wuti yitte ju kawe. Boo delloo ci alquran, da ngay gis ne baatu firaar benn yoon rek la ñëw, te ñëw na lu ëpp 30 quelques fois yoo xam ne dafay ñëw ci biir alquran ci ay melo yu soppeeku yu wuute. Waaye benn rek lañ ci gis ne mooy dafay taaddi ci ilaa, yi ci des yëpp dafay taaddi ci min. Luy loolu mooy nit ki bu gisee lu mu ragal ba buy daw, day daw bàyyi ko ci lim ragal jëm ci lu koy làq. Waaye di daw wuti jëmmu ka ngay wuti, ñu ne da ngay daw jëm ci moom, kooku suñu borom rek lañ koy def, mooy alfiraaru ilallah. Mu am ñetti taxawaay. Bu njëkk ba mooy faw ki nga xam ne dafa bëgg yitteem far, buy daw wala buy fëx jëm ci boromam, mënul ñàkk moos mu xam man yafirru ilayhi, ci kan la daw jëm, ci kan la daw jëm ngir wut làqu, mooy sunu boroom. Faw mu xam ko. Benn bi. Ñaare bi mooy faw mu xam yoon wi nga xam ne ca lay jaare ngir fëx gi muy fëx wuti ka muy jëm mu yegg ci moom te du loru, te mooy luzumu taatihi, te mooy takkoog jaamu Yàlla yi nga xam ne moom la borom bi santaane te sant ko jaamam yépp. Ñetteel ba mooy Xamit mujj kim daw jëm ci moom ngir mu làq ko, bu fa yeggee fan la koy làq, ci ban barab la koy denc. Te barab boobu mooy alfawzu bi jannatillahi wa ridwanihi jalla fi ula. Ñett yooyu, képp koo xam ne da ngay fëx am yitte ju far, du ñàkk moos nga mën a am ñett yooyu ci xam-xam bu wér, muy xam ne ci Yàlla nga jëm, xam yoon wi ngay jaar pour yegg ci moom, waaye tamit xam it la nga xam ne boo yeggee ci moom, moom la lay foyee. Mbokk yi, aayaat yii nag ma la wax ak yeneen yu mel ni ñoom day soññ jullit bi ngir yitteem mën a nekk yitte ju kawe waaye ju far. Bu ñu ñëwee ci sunna, dañuy gis ne am na ay ahadis yu baree bari lool yoo xam ne ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam ma ngi cay soññi bu baax ngir ne nañ njëkkante jëm ci maaliyal umur, waaye muy yitte ju kawe. Mu wax ne na ngeen farlu wala na ngeen xër lool ci lépp loo xam ne dana leen jariñ, te ngeen dimbali ko seen borom, te bu leen yoon jox, bu leen yàccaaral. Mooy kon lépp lu am njariñ, loolu yitte ju far moo fay yóbbu nit ki. Waxoon na tamit ne suñ ne woon kat yawmal qiyaam léegi tey mu taxaw, xam naa benn simili rek moo tee kii wal wal, te bu walee àdduna tukki, fekk yow yaa ngi yoroon benn gàncax. Ku tedd ki saa sam nee na farlul ci ji ko wala jëmbat ko balaa kii wal di wal. Loolu tamit dafay wane ne mi ngi soññe bu baax ci nit ki faral yitteem ci Yàlla, faral yitteem ci Yàlla. Waxaat na feneen tamit ne su ngeen di laaj seen borom mbaa ngeen di ko ñaan, na ngeen ko ñaan aljanna ji ñuy tuddee alfirdawsi. Lu muy tegtale mooy firdawsi mooy aljanna ji gën a neex ci aljanna yi. Sëriñ bi sax wax nañ ne moom nee na jannatul firdawsi mooy dëkkuwaayam. Waaw, lan moo tax mu wax ne dee leen ko ñaan firdawsi te jannatu naim nekk fi, jannatu yu bari nekk fi, mu tànn firdawsi? Mooy day wax ne comme firdawsi moo dàq ci aljanna yëpp, yitte ju far war naa yóbbee nit ki buy tànn wala buy ñaan boromam mu ñaan ko ci yi nga xam ne moo gën a kawe, moo gën a foor. Te nee na mooy sirrul janna, nee na jannatul firdawsi mooy secret bi nga xam ne moo làmboo aljanna. Yu bare bare yoo xam ne xadis ñëw na ci di soññe bu baax jullit bi ngir mu faral yitteem ci lu mel noonu. Boo ñëwee ci ulama us salaf, ñoom tamit wax nañ ci ay wax yu baree bare lool. Boo jëlee Ibnu Rajab ci téereem boobu ñu tuddee Lataiful Maarif, ma ngi tey wax ne ñoom gaa yu baax yooyu le, ba ñu yëree ci Alquran fekk suñu borom naan fastabiqul xayraat, naan saabiqu ila magfirati min rabbikum, yooyu nee na ñoom ca la ñu daal di taxaw temm farlu ci ne kon ñoom dañoo war a njëkkante jëm ci martaba boobu wala wàccuwaay bu am solo boobu wala daraja ju kawe jooju te mooy yitte ju far. Kenn ku nekk ci ñoom jàpp ne moom moo war a nekk ci kanam, moo war a jiitu. Ba soo séenee sa morom di jaamu Yàlla mbaa muy def lu aju ci lu baax, da ngay jàpp ne ndax moom nekkul ne mooy ki nekk sa kanam, kon nooy def ba jot ko, waaye boo ko jotee nooy def ba weesu ko. Yooyu ulama u salaf daan nañ ko wax. Alxasan nee na soo gisee benn waaye di njëkkanteeg yow àdduna, nga xam ne moom àdduna moo ko ñor, lu ne mu di ko def guddi ak bëccëg di dañ dañi, yow nee na bàyyee ko àdduna yow te nga njëkkanteeg moom yow àllaaxira. Yow daal fexeel ba la nga yóbbu àllaaxira na la doy sëkk te nga bàyyee ko àdduna moom comme moo ko ñor. Am na keneen koo xam ne ci ñoom la bokk, wax na ni soo mënee kenn du la njëkk fa Yàlla, boo mënee kenn du la njëkk fa Yàlla, fexeel ba def ko, te mooy góorgóorlu ba am yitte ju far ngir nga léyee kenn du la mën a njëkk ci sa borom. Bu fekkee loolu mooy lenn ci waxi ulama wala asalafu saalih, nit yi sufiyanke yi tamit ñoom it am nañ ci ay gisin ak i déggin ak waxin yu bëree bëri yoo xam ne nit ki mën na ca jaaree fexe ba yitte mën a far. Bokk na ca Aljarjaani ci téere boobu mu tuddee Taarifaat, nee na alhimmatul aaliya mooy nit ki fexe ba jël xolam tënk ko ci Yàlla, jël ruuxam tënk ko ci Yàlla, jël yàpp yaramam tënk ko ci Yàlla ngir mën a am wala ngir mën a yegg ci alkamalaat. Waaye ñoom dañ koo xaaj ci ñetti martaba. Martaba bu njëkk bi ñoom dañ koy tuddee martabatu himmatu tanbih, mooy yitte joo xam ne namm-namm la wala pas-pas lay doon wala jaayante, te mooy motiver nit ki ngir muy sàkk wala muy wër li nga xam ne mooy Àllaaxira mi nga xam ne mooy sax ba faw, waaye te bàyyi àdduna mi nga xam ne moom day jeex. Te boobu mooy awalu darajatul himma. Mu am beneen himma bu ñu tuddee himmatul unfati, te mooy al izza, mooy yitte joo xam ne dafay may nit ki mu am personnalité ci boppam, nga xam ne da koy donn loo mu am teddaanga, am tedd nga ci boppam, waaye di seenu ci boromam mu fay ko fay gu dijji ëllëg yawmal xiyaama. Waaye lu dul loolu du ci am yitte, lépp lu muy jëf rek ci boromam la koy jaarale. Ñetteel bi mooy himmatun xaqiqa. Boobu nag mooy bi ci gën a am solo, te mooy yitte bi nga xam ne mboolem gaa yu baax yi moom la ñu am, te mooy yitte joo xam ne du aju ci lu dul sunu borom. Borom du geesu ku dul boromam, waaye da koy jaamu ci dimension tawxiid boo xam ne gaayatan lay doon ak solo ci lépp. Bu fekkee ne himma ci maana bii ma la wax, nga xam ne ulama suufiya ñoo ko xaaj ci ñetti maratib yooyu ma wax, mën nañ ko tuddee kon al quwwatu aw taatul faala, mooy ndëgër laay wala jaamu Yàlla bu am efficace. Waaye dafay am ñaari masdar moom himma boobu. Benn bu njëkk bi mooy aslul jibilla lay doon, nga xam ne Yàlla moo koy mooñi nit ki, da ko koy moolee balaa moo ñëw jamono, nga xam ne fu mu jaar day am himma aliya. Am boo xam ne day doon a tarbiyatu wal iktisaab, moom moo dañ ko ci tàggat, yar ko ci mbaa moom.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.